Salaamaaleykum gars yi, comme ni ngeen ko xamee rek, lu ma doon wax chaque jour na, le Dakarois 221, ko dal Ndakaaru, comme nu ma leen ko doon waxee rek chaque jour. Tey maa ngi nii rue Sanguinaire tey ci fruits yi. Comme nu ma leen ko doon waxee chaque jour rek, fu nekk laay dem, fu nekk laay dugg. Comme maa ngi nii tey, man ak sama caméraman bu ñaawul bi, daf may topp, ñu dem xooli ji gars yi.
Mari problème e mum moƴƴa, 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 moƴƴa. Mais alhamdulillahi, mi yetti Allah, parce que Allah kadi ko e ɗum woni men e suturande. Fop no e mum quoi. Mais noon alhamdulillah, ɓayna yo mi fenu. Yo ɓe ɗuytan men impôt ji ɗin seeɗa, walla ɓe ɗuytana men affaire ji amen seeɗa quoi, no men woni e waɗirde douane, no woni e naatirde noon. Parce que ko ɗum ɗon tun waawata feƴƴinde affaire on.
Donc léegi li nga ma wax ci pël laa bëgg nga waxaat ko ci olof pour nit ñi la mun a jàppale, ñu xool ñu leen di jàppale.
Ouais. Ah, salaamaaleykum. Ginnaaw bu ñu sante suñu borom bu baax, fruit moom bu la kenn nax, dafa gaaw a yàqu, ñëpp xam nañ ko. Soo ko indee, il faut nga jaay ko. Mais nag, douane bi dafa cher, wax dëgg Yàlla, parce que conteneur buy dugg fii, 5 millions 500 la fiy duggee, ñëpp xam nañ ko bu baax. Courant tamit wax noppi. Courant moom ay 3 millions lay ñëw frigo, 1 million 800, 2 millions, lu gën a tuuti daal 1 million 800. Ñun ñoo ngi xaw a dee ci affaire loolu bu baax. Te tamit taxe bi fay topp tamit dafa bëri. Loolu yëpp moo ngi ci biir. Te tamit fruit moom crédit bi dafa bëri, crédit bi dafa bëri. Te doo gis koo xamante ni day continuer 10 ans di jaay fruit, parce que tee bi day bëri, daanu bi day bëri. Loolu moo tax dañoo ñaan autorité bi nañu dimbali ci bu baax a baax a baax, seet lu muy wàññeekoo mu wàññeeku, parce que loolu rek la ñu am ñun, si loolu rek la ñuy yëngatu, te loolu mooy suñu sutura ñun ñëpp. Nañu seet daal, ñaan nañ leen ñu seet loo xamante ni su dee mun nañu wàññi, ñu wàññil ñu ko. Waaw, loolu la.
D'accord, on nanii musiɓɓe, on nanii musiɓɓe. Donc haray mi ndaara oo ɗoo kadi, goɗɗo goo kadi mo mi ƴetta kadi fayin kadi mi ndaara no mi yewtida kadi fayin ko fewndii kon. Comme nu ma leen ko doon waxee chaque jour rek, dàll Ndakaaru fu nekk lay dugg, fu nekk lay dem. Awa, tey moom dama dem seeti sama mbokku guinéen yi, maa ngi ni biir fabrique, comme yéen a ma gën a xam, damay waxtaan ak sama mbokku guinéen yi, xool nu ngeen liggéey, ndax xam ngeen ne bu baax seen liggéey rafet na, seen liggéey baax na. Donc client bu nekk fii dugg, ñu jéem a xool ñoom tamit lan mooy seen problème ak client yi ak njaay bi wala leneen ak leneen. Sama caméraman bu ñaawul bi topp ma ñu xool. Ko honno way mum? Ɗo welde? Alhamdulillah. Donc hannde miɗen ari fabrique on ndaarugol ko honɗum jokkuɗon ga e ko honɗum woni welde ga e ko honɗum wonɗon yiirude e ngurndan mon ɗan ga, so tawi no yalde e si alaa yaade.
Wa ngurndan ɗan fewndo no satti seeɗa quoi, no satti seeɗa fewndo. Fewndo affaire ji ɗin alaa wono wa saare nden no satti. Client alaa heɓaade normal, piiji ɗin no ɓeydaade, te menen men alaa waawde ɓeydugol prix ji ɗin. C'est que client si ari tawi tun prix ɓeydike, ko ɓe innata ma ɓe alaa soodugol, ɓe yehi taw. Te menen le ko mi woni soodde piiji ko mi woni utilisugol kon, no satti. No satti fewndo moƴƴa non. Donc, fewndo no satti dal, saa'i on no satti. An non na menen tun koy ko fow fewndo saare nden.
D'accord, jooni ko wolanɗaa lan e Pulaar kon, ɗa waawi woltande ɗum ɗon kadi e Olof seeɗa, woɓɓe goo kadi heɓa kadi jannga e muɗum.
Waaw, instant bi moom dëkk bi moom dafa metti, dafa metti, parce que ñun moom instant bi doxul noonu, touristes yi ñëwewul noonu. Si état bi mënoon jàppale, wàññil touristes yi ci taxes yi ñu mën a ñëw, dinañu arranger bu baax baax, parce que ñoom ñooy jënd prix yu baax, ñoom ñoo ñuy jëndal daal, parce que ñu fi nekk moom bu ñu ñëwee jënde, bu instant yi prix yëpp dafa yokk, bagage fu ñu koy jëndee defar ko di teg di jaay dafa yokk. Client sénégalais wala ay africains yi bu ñu ñëwee fekk prix yi dafa yokk, du ñu mën a jënde, te ñun fu ñu koy jëndee dafa cher. Actuellement il faut que ñu yokk prix yi. Loolu moo tax instant yi marché bi doxul noonu quoi, touristes yi ñëwul. Te pour mu dox moom il faut étranger yi ñëw, ñoom ñooy jënde lu ci gën a bëri quoi. Kon dañuy ñaan état bi ñu wàññil ñu taxes yi, xool lu ñuy def, xoolaat marché yi, wàññi affaire yi, daara yi yëpp.
Comme loolu ngeen dégg, comme nu ma leen ko doon waxee chaque jour rek, fu nekk la ñuy dugg, daalu Ndakaaru, fu nekk lay dugg, ku nekk la ñuy waxtaanal. Ngeen dégg ngeen tey waa état bi tey mun ngeen jàppale ñii tamit, tamit si réew mi la ñu bokk. Donc xool leen bu baax li ngeen di def ak nu ñuy defaat ci dëkk bi, ndax ñëpp am sa bopp. Donc caméraman bi, kañ dem xoole ji ñeneen.
Meɗen ari ndaarugol hannde ko honɗum fewndi fabrique ɗo, ko honɗum woni ɗon wuurirde ɗo, so tawi ɗon yi'ude client, so tawi on alaa yi'ude client. Ka non anndi sa wowlay e français, so tawi a wowlay e wolof.
Waaw, min wowlay e wolof, min wowlay e pulaar.
Awa waɗu ɗum ɗon, ɗon haray welii lan.
Waaw. Ah, ñun daal ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Tàngaay bi nii moom, xam naa ne moom client dinañ ñëw moom. Jafe woon na trop, métti woon na fan yii si ginnaaw, mais am nañu yaakaar. Comme corona bi arrêté na, danañ mën a sant tuuti, xam naa moom. Nañ sant bu baax. Client yi ñu ngi commencé ñëw ndànk-ndànk. Waaw. Loolu la quoi, ñu ngi sant bu baax nag. Client dinañ ñëw, ma xam nañ loolu. Comme léegi africains yi commencé nañ muus, xam nañ art bi léegi mooy doxal réew bi. Léegi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk. Waaw. Loolu la woon quoi.
Donc yow wóor na la, leer na la ne client dinañ ñëw. Ah, ñun tamit loolu ñu tax a jóg de, dañoo bëgg client yi ñëw, affaire yi di dox, ndax si ngeen lii ngeen di yëngu, si lii ngeen di yaakaar. Waa ndax waa kër gi tamit si lii lañ tamit lañ leen xaaree.
Wallaahi, wallaahi. Waa kër gi yëpp si leen la ñuy xaare. Di ñaan tamit, waaw, nguur gi tamit jàpp si loxo bi, parce que nit ñi yeewu nañ. Xam nañ ne art bi mooy doxal réew. Bokk na si liy doxal réew tamit. Waaw. Kon daal ñu ngi sant daal. Am nañu yaakaar tàngaay bi su duggee si la affaire yi di gën a dox. Affaire yi moom dina dox moom, incha Allah. Métti woon na, mais dina neex daal, am nañu yaakaar bi daal. Loolu la ñuy kii rek.
Est-ce que Guinéen ɓe no arde Fulɓe Fuuta?
Moƴƴa noon. Ɓe arde ɗo moƴƴa noon, alhamdulillah. Iweeɓe Lagine ara ɗo sooda, yaa Lagine yeeyita. Ɓe arde moƴƴa noon. Ñu ngi ñëw daal.
Ah, comme baax na, comme suñu mbokku Guinéen ñu ngi ciy jàpp ci bagage yi. Waaw.
Ñëpp a ngi ciy jàpp tamit. Européen yeeg ñëpp a ngi ciy jàpp, monde entier ñëpp ñu ngi ñëw moom. Ñu ngi ciy jàpp.
Comme baax na, loolu lañ bëggoon dégg, bu dee gaa yaa ngi ciy jàpp rek, comme baax na. Waaw, waaw, loolu tamit gis nga, ñu ngi ci biir. Ñu dem xooli ji keneen. Hannde meɗen faala anndude ko honno woniri. Mi yiɗo affaire o labaa koy, ko t-shirt o e labaa koy. Ko hono woni koye ñëwde yeyta?
Ah, ko menen ñëwata yeeya. Mi ñëway, mi yeeyay. Ah, on tigi kadi sino faala fii ko commande kadi. Hatta kadi min waɗanay mo quoi. Ah.
Donc wona ko koy ɗo ni, ko jelu on ɗon koye yeeyde ara?
Ko koy ɗo miɗo yeeya koye 3500. Si tawi woni en gros miɗo yeeya koye 2500 haa 2000 dal. Ça dépend e nombre mo on tigi ƴettata on.
Donc c'est ko par en gros quoi, walla par gooto gooto?
Non, ko ça dépend e on tigi rek. Si on tigi no faala par en gros, si faala par détail.
A waɗi ɗo duuɓi jelu?
Min fenndo ni lan ɗo 7 ans.
7 ans. Ah, ƴakka nga neeɓi, koko galle tawaɗa?
Ah, min ko galle mi tawa dey en ce moment.
Waaw. Jooni ɗo yi'ude client on, ka en ko no fewndi ɗon ni, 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 surtout e nguleendi ni, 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 e été on quoi.
Ko été on affaire on si Marseille. Kono si naa ko été on moom, aɗa on tigi ko hoccitagol tout watta quoi. Mais pour l'instant moom, affaire ji ɗin fuɗɗitaaki noon. Ko si été on fewndike, si affaire o waawa marsude quoi. Ah.
D'accord, comme ko ɗum nanuɗen en fof. Wo si koy été on ɗumannike, client on fuɗɗo arde, yimɓe ɓen fuɗɗo soodude, ɓe fuɗɗo heɓude client. Mais Allah ni, ni, ni été on no fuɗɗaade seeɗa seeɗa. No en tanƴini client on ɓurtay arde, étranger ɓen ara. Wa, ɓay ko ɓen jogiti coggu marché on. Haray min e caméraman jo, mi yaha min ndaaroya ɗa kadi mawɗo gooto kadi. On jaaraama. Haray hannde ɓiɗɗo mo musidɗo mon no hewti ga. Haray anndugol ko honɗum fewndi e marché on, golle mon ɗen. Mi yiɗo non ko tailleur ɓe. Donc ça veut dire ko onon ñowde bagage ji ɗin. So tawi ɗon yi'ude client, so tawi on alaa yi'ude client, e ko honɗum faalɗon, wat ko honɗum wona honɗum mettata on e honɗum golle ɗen?
Bon, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray bisimilla mon ko tooli. Haray miɗe weltori seena mon on. No mi woniri ɗo, ko alhamdulillahi rabbil alamin. Wonde min heɓay client, wonde client heɓataako. Courant on no seeri, parce que ko par Wave min woni gollirde, mais wonde ɓooyata. Si tawi machine ji ɗin fof dogidi, ko sarsa, ko tañina yahay 10 jours, à peu près ko 7 jours, 8 jours wonta. Donc anndi affaire on no seeri seeɗa. Kono noon si Allah ɓuri e wallude, haray ko ɗum ɗo woni e wallude. Bon, haray mi weltanike on. No meɗen gollude seeɗa seeɗa. Wonde marsa, wonde ronka marsude. Mais eɗen jonni Allah njaatigi. Yo Allah ɓeydan en jam e kese. Assalamu aleykum wa rahmatullah.
Comme c'est noonu ngeen ko déggee, sam papa ji nee na seen Wave bi daal la ñuy jëndee courant. Te gis nga machine yi nu mu bëree fii, gis nga machine, gis ngeen machine yi nu mu bëree fii ci kër gi. Donc ñoo ñooy ñëw Affaire yi di génn fabrique, ñooñu ñooy ñëwal ñu ci ëpp. Donc courant bi dafa cher ci ñooñu. Bu ñu jëndee pour weer wala 2 mois, ay du yàgg, ay 7 jours lay def, ay 8 jours, parce que dafa cher. Donc buñ ci mënee jàpp, jàppale leen, affaire bi wàññeeku, dina leen arranger. Donc man ak sama caméraman bi ñu dem xool ji keneen, incha Allah. On jaaraama baaba, on jaaraama. On jaaraama koto. No welde golle ɗe, men tande men ari fabrique, men tawi on ga. No ɓutti seeɗa. Alhamdulillah. Donc faalandude golle ɗen ɗo, ko honno yiiruɗon ɗe, ko honno woni yaarude?
Ah, golle ɗen ko yettoore Allah buy. Miɗen yeɓude yeru alkisa men o. Kono haray ko men torto gouvernement o, ko fii affaire touriste o. Parce que si touriste alaa, golle ɗen yaata. Haray ɓe ɓurtu men lansaade e affaire touriste yaagal ngal moƴƴa. Touriste on si ari ko ɗon men waawata heɓude heña. Parce que ko golle art inna. Golle art non, ko il faut touriste ara sooda. Si ɓe ari ɓe soodi, haray menen kadi men yi'ay intérêt mum. Parce que location on no seeri, courant on no seeri. Ko ɗum waɗi. Kono si ɓe waawi waɗde men walle fii touriste on no waawa anndirde fabrique artisanat o, haray no moƴƴi e amen, moƴƴa, moƴƴa, moƴƴi e yimɓe ɓen fof. Parce que ɗo fof no gollude ɗo. Mo kala ko golli o heɓata ko naɓa ka muuɗum. Quel que soit X, haray ko golle ɗen si marsi nafata men. Kono touriste on no waɗi faible moƴƴa, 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 moƴƴa. Kono si tawi touriste on ari, hay si ko lewru a yii touriste chaque semaine ou bien chaque deux, un mois, haray no moƴƴi. Kono touriste on no vraiment no waɗi faible moƴƴa quoi. Yo gouvernement wallito yimɓe ɓen e nder ɗum ɗon, parce que ko golle art. Golle art noon welaa fii. Parce que ko si marsi, heɓa ko wurna ɓeynguure ma, yoɓana ɓiɓɓe ma école, yoɓa location ma e ka suudu, e okkora mawɓe ma. Kono si alaa marsude ɗum ɗon fof, ɓiɓɓe ma a waawata yoɓude ɓe jam, parce que hannde fof ko ganndal lanndi. Kono so alaa ko yoɓirana ɓe école, haray no satti seeɗa. Ko ɗum men toroto gouvernement yo ɓe wallito men e fii touriste on. Ko heddi ko menen kadi e ganndal amen, mi wakkiloto, mi waawa créer création ji hara kala arɗo waawa yiide sooda. Haray ko ɗum ɗon marɗo ko mi yewtida e mooɗon quoi.
Donc ko wolanɗon lan ɗo kon ɗo, waawi lan woltande ɗum ɗon seeɗa e wolof on?
Miɗo waawi wolude. Jooni, gis nga liggéey bi nii, liggéey bi dafa metti. Te bu liggéey bi doxul, ñun du ñu arranger. Parce que liggéey bu ne da ngay gis avancement. Waaye touriste bi daal mooy suñu problème. Touriste bi daanaka dafa wàññeeku bu baax a baax a baax a baax, ñëw fi. Fekk moom touriste, gouvernement bi jàppale nañ ba touriste yi di mun a ñëw carrément, ñun dinañ gis suñu bopp. Te liggéey bi bu doxul rek, ñun dañuy sonn, dañuy sonal suñu njaboot. Ndax fii la ñu yaakaar. Léegi fii la ñuy defee lépp, fii la ñuy fayee suñu école doom yi, fii la ñuy fajoo, fii la ñuy defee lépp. Te courant bi tamit seer na, lu paa bi wax sànq dëgg la. Da ngay jënd carte, da ngay jënd carte Woyofal, waaye du yàgg. Boo taalee cinq machines fii rek, affaire yi dañ lay mes. Duñ si mënee jàpp tamit baax na lool. Ñu surtout si touriste bi nañu lancer fabrique artisanat, art yëpp nañ ko lancer pour ñu jàppale nit ñi ñu mën a liggéey. Parce que bi ñu liggéeyee tuuti rek, ñun dañuy gis suñu bopp. Léegi nag bu fekkee liggéey bi doxul tamit day metti si ñun, parce que ñun ay borom kër lañ, sàcc ñu feñul, dañuy daan doole. Donc moo tax daal nañ ñaan Yàlla gouvernement bi nañ ñu jàppale bu baax a baax, ñoo gëstu xool li ñuy liggéey ndax ñu mën a ñoo lancer. Parce que dëkk bi bu touriste moo koy doxal, bu touriste ñëwee dëkk bi day naat, ñëpp si liggéey, jaaykat bi, marchand ambulant bi, commerçant bi, ñëpp, tailleur bi, ñëpp si gis seen bopp. Moom daal moom la amoon lu may wax, nañ si jàppale si affaire tourisme bu baax a baax a baax. Ay séminaire na ko gouvernement yi gën a organiser, parce que ay séminaire mooy indi ay gan dëkk. Gan yi bu ñëwee si dëkk bi, dëkk bi day naat. Bu ñu tëj rek affaire yi naan defee ko feneen. Nañ jàppale waa ville Dakar bi, waa Dakar yëpp daal. Nañ ñaan Yàlla ñu jàppale ñu. Kenn ku ne, jeune bu ne gis sa bopp sa liggéey. Boo gisee sa bopp sa liggéey rek, da ngay xam ne lu des daal si loxo Yàlla nekk. Da ngay sant Yàlla rek daal, sant Yàlla bu baax a baax. Ñu ñaanal ñu, jàppale ñu. Loolu kese la ñu amoon lu ñuy wax. Waaw, ndax si yoon yemul si benn daal. Waaw daal, ñu ngi fii daal, fabrique artisanat bi fii. Waaw.